Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci ñetteelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Tey nag dañuy dikki rek ci li ñu jiital di ko leeral ci xeetu mbindi sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa day jëmm joo xam ne teel naa bind lool, ndax bi mu jàngee li mu war a jàng ci diine te dégg ko déggu wér te sell, daa taxaw temm ci bind ngir jàngale. Kon bu ñuy wax xeeti mbindam, mën nañ ko séddale ci ñetti xaaj. Bayitam wii rek dugal na xeetu mbindam yépp. Muy wax gi mu wax ne sama borom gindi nga sama njaboot ci sama njàngale mu jëm ci pas-pas, ak sama njàngale mu jëm ci tasawuf, ak sama njàngale mu jëm ci fiq. Noonu it nga leen gindee ci zikar yi may def ak salaatu yi may def ak julli yi may def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem xeetu bindi sëriñ bi bayit woowu dugal na ko. Xaaj bu njëkk bi ci ay bindam nag mooy li mu bind jëme ko ci jàngale. Loolu ay mansumaat lañu koy tudde, ñoo di téere xam-xam yi. Téere xam-xam la yoo xam ne daay ñëw fekk ko fi te mu nekkoon mbindum wesar. Téere yooyu it dañoo baaxoon a gudd lool ba nit ñi tàmbali leen a wan ginnaaw. Baa sax téere yooyu mën naa doon wax joo xam ne day fasu laaj fecc ak leeral, sëriñ bi ñëw way ko. Téere wesar yooyu nag lay jël di ko way, tënk ko lool nag boole ci te du ko teeleer. Loolu lay wax ne maa ngi yeesal tawxiid ak fiq ak tasawuf gi nga xam ne dafa laqi ngeneel. Jaddidu tawxiida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a. Dellu wax ne taalifi sama sang yi laay yeesal ngir laabiire ci mbindeef te Yàlla rek tax, Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati sama daa ak sama xalima. Tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wajhi llasi ala midaadi wa marqami. Mu dellu wax ne warloo naa taalif yoo xam ne bu soobee Yàlla dina gindi ku dul ab yonente. Alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil wahyi. Mu dellu wax ne sama xol yéene naa génne bu baax ay xam-xam ngir Yàlla, xam-xam yoo xam ne day wammat kuy jàng ak kuy jàngale. Nawal qalbu minni basa ilmin yaqudu zat taallumi wa taalimi lillahi di daxi. Kon loolu lañuy wax téere xam-xam yi. Bayit yooyu yëpp loolu lay leeral, téere xam-xam yi mbind tey mbind muy mbind yu mu fekk mu di ko yeesal. Am na ci mbind xam-xam yoo xam ne da ko bind ci anamuk tontu ay laaj. Am na ci yoo xam ne it ay dénkaan la ak ay laabiire yu mu jëme ci ab taalibe, ba mu doon sax loo xam ci taalibe yépp la jëm. Yooyu nag am na ci yoo xam ne ay wesar la, am ci yoo xam ne nii ay way la. Kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci xeetu mbindi sëriñ bi. Day mbind yoo xam ne lépp dafa làmboo jàngale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.